Naata, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape Cheikh, di la ziyaaraat. Xibaaru digg bëccëg yi, mbokk yi, di leen nuyu, di leen dalal jàmm ci Télévision Futurs Médias. 13h jot na. Xibaar yi bokk na li gën a fës mbir mi xewoon barki démb fële ca Sacré-Cœur ak docteur Falla Paye mi faat ñetti doomam laata muy xaru. Ñu ne nag yaayu xale yi jaarale ko ci psyom dafa fas yéene dem kalaame ji fële ca commission protection données personnelles ginnaaw ay photo, ay nataal ak yeneen mbir yu génn ginnaaw mbir moomule. Teg ci xaru fii ci Sénégal, ñu ne at wu jot am na lu ëpp 900 yuñ ciy wàññi. Dinañ ci def ab taxaw seetlu ànd ci ak Fatidia. Beneen ponk ci xibaar yi muy grève bu 3 fan bu boulanger yi nekk fii ci réew mi soobu dooree ko tey jile. Bokk na ci li ñuy mettitlu muy jafe-jafe yi ñuy dund fii ci réew mi, waaye it gouvernement bi lànk ni fi mu taxaw du ca puus, ak it njëgu mburu bi ñu ne daanaka ca 30 yooyu lay yam. Ñoom dañoo bëgg ñu xoolaat ko. Beneen ponk ci Assemblée nationale, def nañ ko ñaari député yi di Boubacar Biaye ak Mamadou Sall muri nañ seen mbalaanu kiraay. Lu toll ci 84 ca député yi ñoom ñoo voté ngir loolu mën a am. Ñoom ñaari parlementaires yooyu le daanaka yoon moom moo des ci liggéey bi. Fële ca Kédougou ak fitna ya fa amoon démb ca ngoon, Moustapha Guirassy nee na préfet bu département ba lu waral njaag mooma. Mu ne nag tey jile ci ngoon dina delluwaat ca préfecture ba ngir ñu jébbal leen li nga xam ne mooy ab kayit buy wane ni dañoo daal di gàntal seen liste foofule. Ci ñaareelu pàccu xibaar yi, tàggat yaram, dinañ ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne mu yaatal ko. Bokk na ci équipe nationale bu Sénégal, gaynde yi complet tey jile, maanaam ñëpp ñëw nañ ci équipe ba di waajal seenub jàmmarloo seen digg ak Togo, alxames lay doon. Dinañ tëjee it li yëglekaay yi xëyee tey, ànd ci ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Di leen dalal jàmm. Ñu dooree xibaar yi ak li xew barki démb fële ca diwaan bu Sacré-Cœur. Docteur Falla Paye mi faat ñetti doomam ginnaaw si door a faat boppam. Moom nag ginnaaw ba ay mbir génnee ci mbir moomu le, lu ci mel ni ay nataal ak lu ni mel, yaayu xale yooyu le jaaree ko ci psychologue am, maanaam ki koy topp ci wàllum xel, dina dem fële kalaame ci commission protection données personnelles ndax yenn ci ay nataal ak yeneen xibaar yoo xamante ni génn nañu. Mu di xibaar bu ñu jëlee ci RFM, rajo Futurs Médias. Ci loolu ba léegi rek ñu samp aw laaj muy Sénégal xaru lan moom moo lan lañ ci am ci ay xayma. OMS di organisation mondiale bi ñu dénk wàllum paj mi nee na nag lu toll ci 915 lañ ci wàññi at wu jot. Teg ci nit ñi ni ñuy defee lu ni mel bëri na te wutee, lu ci mel ni posone seen bopp wala bokk ngàll buum seen baat ak it taal seen bopp. Yeneen mbir yi ñu ko fiy gis mu di lu jaaxal askan wi loolu ci jamono ji nga xam ne réew mi daanaka néew na loolu ñuy gis ay bërëb yu ñuy traité nit yi am ay jafe-jafe ci wàllum bopp. Dañ ci ànd ak Faty Dieng.
At mu jot 800,000 doomu aadama dinañu xaru ci àddina wërngal këpp. Loolu nag tukkee na ci rapport boo xam ne OMS di kuréel gi toppatoo lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram ci àddina bi moo ko fësaloon ci atum 2019. Lim boobi ku ko dégg saw fit mën naa dem. Moo ne day Sénégal am na wàllam ci nar wi, ndax ñi ngi koy xayma ci 900 doomu aadama ak 15 yu fiy xaru. Li ci mujj mooy chirurgien dentiste bi di docteur Falla Paye mi nga xam ne dafa faat ñett ci ay doomam laata muy faat boppam.
Jërëjëf Faty Dieng. Dañuy dem fële ci diwaanu Ndar wax ci beneen ponk muy boulanger yi ñu ne dañoo xëy tey jile door ab grève wu 3 fan. Bokk na ci li ñuy naqarlu farine bi yokku ak gouvernement bi ne du deltu ginnaaw wala du xoolaat njëgu mburu mi. Ñoom nee nañu buñ demee ba ca biir dañuy ragal seenub boulangerie yooyu daal di tëj. Ca Ndar moom gis nañ ni daanaka boulanger yu bëri sax nag wàccoon nañu ak mot d'ordre boobule ñi koy faral di jëfandikoo muy mburu gi. Ñoom tey fonde képp la ñu xëy ndekkee. Reportage Ousseynou Diop, Habib Seck.
Jaaykatu mburu yi nekk ci diwaan Ndar Géej, seen grève bi dañ ko daal di respecté. Ngir nga gis ci diwaan Ndar Géej boulangerie bu ubbi, loolee dafa jafe lool. Mu mel na 100 boo jël 98 ya daal nañu respecté ndogal bu nu mel.
Ñaari kuréel yi daanu am 98%. Bon, lii moo lay won ni nit ñi, ils sont conscients de leurs difficultés et bëgg nañu tam ku leen ko fajal. Structure de pain bi nanu ko méngaleeg jamono. Ah, nun gis nañu structure de pain bi wax fonctionnaire u ministre du commerce yi sax, ils sont convaincus que ni lii dafa dépassé.
Ñoom jaaykatu mburu yi nag am naqar, ndaxte jamono jile seen cantine yi dafa fees dell ak nit te gisuñu benn mburu, tax sax ñuy talal loxo nguur gi.
Mën a liggéey, ñu ngi ñaan daal état bi ñu jàppale ñu daal, ndaxte moom farine moom ñun mooy suñu liggéey daal, mburu mi mooy suñu liggéey. Fi mu ne sonn nañ trop.
Bu fekkee ni lu jëm ci wàllu grève bi respecté nañ ko, am mburu ngir ndékki jafe. Ñu ci bare nag ci askan wi ñoom dañu mujj dem ci ñi nga xamante ni ñooy jaay fonde. Ami Diop moom nee na place am bile tey dafa xumba lool.
Fonde bi moo aag, xam naa ne ku daan wut mburu ku ne tey fonde baa ngi nii. Gars yi moom sa suba ba léegi gis nga teggeegu ma sama loxo. Su ma nee arrêté naa sax nu ni ma tegal man leen ah du ngeen wuti mburu, moo waral fonde bi tey.
Gis mburu ci diwaan Ndar Géej lu jafe la. Grève bi daanaka fii ñëpp dañ ko respecté. Askan wi nag ñu ngi ñaan nguur gi mu dugal ci loxoom ngir jafe-jafe bi mën a saafarawu.
Boulanger yi nekk ca Mbour moom démb teel nañoo yëglu, nee nañ tey jile duñu lakk benn yoon mburu. Ñoom tamit ñuy naqarlu bu baax a baax jafe-jafe yi ñuy dund. Ñu ne boobu ba léegi dañ ci déglu Serigne Abdou Diop, moom moo yore seen kàddu démb. Te ñoom sax waa Mbour nee nañ bu moyul ñoom seen grève duñ ko dakkal ci 3 fan yi, dinañ ko wëyal fileek ay bés. Serigne Abdou Diop la ñuy déglu ci micro Abdourahmane Diallo ak Mamadou Guèye.
Instant bi waxuñu problème mu farine donc, waaye lépp lu waroon farine yokku na. Nit nag mënul jënd di jëndee 500 di jaayee 400, te ñun loolu la ñuy def fi mu ne nii. Li ñu waroon, gasoil yokku na, courant yokku na, levure yokku na, améliorant yokku na. Ñu ne nag lii nii suñ ko toppee ñun suñu industrie dinañ tëj, te danoo yor secteur boulangerie mi ngi def 70 000 emplois directs et indirects, di def 500 milliards chiffre d'affaires. Kon secteur boobu ëpp nañ koo bàyyi muy nasax. Instant bi dañu li ñu décidé mooy grève bu amul ab, mooy duñu ubbiwaat suñuy boulangerie tant que état bi ñëwul ci lu nu bëgg. Ñu koy commencé tey ci lu amul ab, ci lu amul ab. Man nag dama yaakaar ni sama intime conviction la, loo xam si dama yaakaar ni lii ñuy dund nii Macky Sall yeggu ko. Te ministre Aminata Assome Diatta ñun bëggatul mu nekk suñu ministre, parce que ba mu fi toogee ba léegi ñun suñu mbir dafa gën a reculer mais gënul avancé. Te ba mu fi toogee ba njëkkee jàkkaarloo ak moom toll na ci di ñu ñaan naan ñu dimbali leen ñu parce que damay soog a ñëw. Bu dul woon boulanger yi instant bi dàq nañ ko.
Dégg nañ ko, boulanger yi nekk ca Mbour ne ñoom dañoo bëgg ministre Aminata Assome Diatta ñu dénk ko wàllu njënd ak njaay jóge ca ministère boobule. Ñu wax ca wàllum Assemblée nationale, Boubacar Biaye ak Mamadou Sall dindi nañu seen mbalaanu kiraay tey jile. 94 ca député yi nekkoon ci Assemblée nationale ñoom ñoo voté loolu noonu ginnaaw ba ñu déglee conclusion commission ad hoc bi ba noppi. Moom Boubacar Biaye moom nag am na ay kàddu yu mu yëkkati ci kanamu ay naataangoom ak jëwriñ bi ñu dénk wàllum yoon tem fa nekkoon, Toussaint Manga ak Serigne Cheikh Mbacké Aymérou Gningue. Ñoom ñëpp ay député lañu. Ñoom àddu nañu ci li nga xamante ni moom moo am foofu noonu rek. Daanaka Toussaint Manga moom moo jàpp ni voté wul kon levée immunité boobu. Dafa jàpp ni faaw ñu xóotalaat gëstu bi ba ci kanam, dañ ko waroon def laata ñuy jël dogal bu ni mel. Ñoom député yooyu la dañ leen di déglu ci micro Habib Faye ak Thierno Laurent Mendy.
Dama abstenir par principe. Dama jàpp ne bu ñu waree lever immunité parlementaire député, ñun collègues yi dañu war a xam dossier bi lan moo ci nekk. Mais lu ma constaté mooy chaque fois bu ñu lever immunité parlementaire collègue, député yi bëri du ñu xam dossier bi lan moo ci nekk. Te nit nag balaa ngay mën a jël décision pour lever war bañ a lever, da nga war a xam ku ñuy tuumal la lañ ko tuumal. Mais boo amul accès ci information yooyu, ñu ñëw rek ne la dañu war a lever wala war ñu lever. Nu ma ko bañee woon ak député opposition, noonu laa koy bañee ak ku nekk tam majorité. Mooy il faudrait que Sénégal ñu xoolaat suñu processus de levée immunité parlementaire, parce que dañ ko banaliser. Député balaa ñuy lever immunité am, ay collègues am yoo xam ne ñoo war a voter pour lever immunité am, dañuy war a am dossier bi, xam lan moo nekk ci dossier bi, xam lan lañ leen incriminé. Man loolu laay wax.
Te orateur contre mënu la am tey, parce que lii am tey nun dañu si ànd pour ñu yëkkati seen levée immunité parlementaire pour que ñoom ñu mën a dem ci kanam yoon pour mën a leeral. Bu ngeen gisee tey loolu moo waral nun opposition bi mënuñu wax. Su fekkoon ci côté opposition bi la, nun ñooy wax, ndax ñooy nekk avocat bi, ñooy def ki ñu accusé moom mooy défendre boppam, nun ñooy nekk avocat, waaye aussi nun ñooy nekkaat encore orateur contre. Tey jii boo gisee ñoom amuñu orateur contre parce que ñoom ci seen bopp ñoom ñëpp d'accord nañ, te nun d'accord nañ. Loolu moo waral tey nun mënuñ see wax. Kon li ñuy séentu rek mooy sénégalais la comme tout le monde, jël nañu tuuma mi ngi ci kawam, yoon la ñu yëkkati levée immunité parlementaire pour que mu dem ci kanam yoon pour seetal boppam wala yoon seetal ko. Jàpp naa loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy xaar.
Député yi Dañu war a def rek, dañu def rek li ñu war a def, amul lu ñuy ragal. Xam nga, sénégalais yi ñun ñoo ñu fi teg. Sénégalais bu la tegee ci pencu ndaw réew mi pour nga koy waxal la, pour nga nekkal ko la. Pencu ndaw réew mi dafa wax ne député dafa am kiiraay buñ ko jox ba kenn mënu ko déglu. Waaye nag boo nekkee ci réew bu mel ni Sénégal, nga xam ne institution yi dañu war a fonctionner, waa lu tax ki nga xam ne dafa nekk ci mbedd mi sàcc dara, ñu war ko jàpp dem atte ko, ak te député bi bu fekkee moom dafa def lu mel noonu, sàcc dara, kenn du ko juger? Bu fekkee nit dafa dem violer benn nit, ñu war ko topp, bu dee député la mu violer benn nit, ñu bañ ko topp, loolu mënul yanu mana. Donc li tax ñu def ko mooy justice bu lay laaj loolu daf lay jox document. Amul benn dossier boo xamee mas na jaar ci Assemblée nationale te justice joxewul document boo xamee ci ngay sukkandiku. Document boobu nag ñun duñ ko jox nit ñi, dañ koy jàngat parce que amuñu droit joxe ko, parce que mënuñu violer li ñuy tuddee le secret de l'instruction.
Levée immunité parlementaire boobu nag dafa am taarix ci réew mi. Laata Boubacar Biaye ak Mamadou Sall, yan yeneen député la ñu muri seen mbalaanu kiraay ak ñan lañu tontu laaj yooyee yëpp, tontu yi ak Marcel Farba Maroun.
Atum 1981 lañ daal di am cas bu njëkk ci wàllu immunité parlementaire bu daal di dal ci député, mu di Doudou Camara bi ñu jiiñ ne daa bokkoon ci ay instruction camp militaire bu Muammar Kadhafi. Dossier boobule nag du mujj fenn. Atum 1993, ki fi newoon directeur publication Sopi di journal PDS, Joseph Ndong, dañ ko daal di tuumal ci mbiru corruption. Ki jiite woon UJTL dañ koy daal di mujjee relaxé. Atum 2004 lañ daal di gis premier député bu bokk ci mouvance présidentielle bi ñu levé immunité parlementaire am. Alkali Cissé nag dañ ko tuumal ci mbiru escroquerie diggante wam ak benn homme d'affaires bu Arabie Saoudite. Atum 2010, justice bu Sénégal daal di ko relaxé, waaye Maroc lañ ko mujjee jàpp gannaaw ba Arabie Saoudite daal di yónnee mandat d'arrêt balaa moo tëdd ca boobule réew atum 2014. Ca kaso sax lay daal di mujjee ñàkk bakkanam atum 2019. 2012 ba léegi nag, juróom benni député ñoo jot a ñàkk seen immunité parlementaire, ñoom ñëpp bokk ci opposition bi. 2013, Oumar Sarr, Abdoulaye Baldé ak Ousmane Ngom yi ñu limoon ci traque des biens mal acquis ñoo ko daal di ñàkk, waaye mujjul fenn foofule ca CREI. Kii di Barthélémy Dias moom, ci mbiru rey bi ñu rey Ndiaga Diouf moo taxoon ñu yëkkati immunité parlementaire am atum 2016. Ñuy fàttali ne procès en appel suba lay nar a am. Kii di Khalifa Sall nekkoon fi maire Ndakaaru, ci mbiru caisse d'avance boobule mairie lañ ko toppoon. Loolu waral ñu lever immunité parlementaire am novembre 2017. Ginnaaw loolu ñu tëj ko 5 ati kaso ak 5 million suñuy koppar ci wàllu amende. Ginnaaw décret ñu daal di koy libéré septembre 2019. 26 février atum 2021, immunité parlementaire bu Ousmane Sonko la ñuy daal di yëkkati ginnaaw bañ ko limee ci sàkku ak menace de mort. Mbir yi nag yeewoon fitna ba 14 doomi aadama daal ci ñàkk seen bakken. Njiitu Pastef nag dañ ko daal di placé sous contrôle judiciaire. Levée immunité parlementaire u Boubacar Biaye ak Mamadou Sall ñooy yu njëkk yi nga xamante ne dafa jóge ci mouvance présidentielle bu Benno Bokk Yaakaar. Ñaari député yooyu dañ leen daal di tuumaal ci mbiru trafic passeport diplomatique.
Démb ca Kédougou, rawatina ca préfecture ba, fitna yeew woon na fa ginnaaw ba ñenn ñu bokk ci coalition Yewwi Askan Wi dewoon foofule ngir ceytu liggéey ba foofule. Point focal bu coalition ba fa di Moustapha Guirassy moom nee na nag fitna googu yëpp préfet bi moom moo ko waral. Nee na tey jile ci ngoon gi dina delluwaat foofule ca préfecture ba, mu leen di neex wala mu leen di naqari, ngir jot ñu ne notification bi wane ni dañoo leen a gàntal seenub liste foofule ca élection yi. Du ñàkk ci yeneen jotaay xibaar dinañ ànd ak Moustapha Guirassy. Leneen ci xibaar mu ñeel wàllum napp, ab coalition bu ëmb ña ca yëngatu, ñoom nag dañoo jóg taxaw ngir fexe ba xeex ñi ñëw di saax-saaxee géej bi ak lépp lu ca nekk. Taxawal nañu benn cellule fële ca Nangaan Sambu ca région bu Fatick, fas yéene ci diwaan yëpp fu ñuy nappee fii ci réew mi ñu taxaw, lépp lu yitteel nappkat yi ci wàllum jafe-jafe ñu mën cee taxaw. Dañ ciy déglu Seeni Mbay, moom moo yore kàddu bi ci micro Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey.
Comprendre CAPS mooy tax ñu jàppale suñu bopp, jàppale tamit suñu njaboot ëllëg, parce que ñun xamuñu lu dul géej, amuñu lu dul géej, te xam nañ géej gi na mu meloon démb ak ni mu mel tey, te leer nañu ni nii mu mel bu ko continuer ëllëg suñuy doom ci tumuranke la ñu jëm. Nañu comprendre CAPS ci initiative bi mu jël pour indi ay solution ci géej gi. Géej gi nag boo gisee mu yàqu ba toll fi mu toll nii, moo di ni maanaam loxo caay-caay daf cee yàgg. Suñu président Alioune Thiam nag, loxo caay-caay boobu nga xam ne moo yàgg ci géej gi, ñu nekk fi di ay lobby yu am doole di exploiter.
Ressource halieutique bi nu mu leen neexee, dëkk ci pillage moom la gis ni ça va, dafa war a arrêté, dafa war a doy. Li ci nekk nag mooy ñooñu dem nañ bay utiliser suñuy moroom ñun yoo xam ne ay pêcheurs lañ pour ñu dal suñu kaw, pour maanaam li nga xam ni solution yi nga xam ne CAPS moom la bëgg a apporter pêche bi yooyu bañ a antu, parce que arrangé wul lobby yooyu nga xam ne ñu ngi fi depuis des dizaines d'années di piller suñu ressources yi. Bon, ñu ngi woow suñu mool yëpp, nañu àndandoo ñun ñëpp liggéey lu avancé géej gi.
Lu soriwul Fatick mu di Kaolack, foofule ay soxna yu yëngatu ci soppi luy jógee ci suuf si wala leneen luy jógee ci géej gi. Ñoom nag yenn saa yi dañuy am ay jafe-jafe ci seen liggéey boobule, ndax duñ leen tàggat, dañuy sukkandiku ci seenub xam-xamu bopp, te yenn saay yëf yi du sotti. Ci politique bi mu taxawal fexe ba jàppale soxna yi, 3FPT di fonds financement moom nag daal dinay joxe ab formation pâtisserie lu ëpp 100 ci ay soxna yu nekk foofule. Daanaka lañ ca namm sax mooy dem ba jéggi 500 soxna foofu ca Kaolack. Pambay Diaw ak Fally Gueye.
Ñàkkum formation professionnelle doon loo xamante ni day gàllankoor liggéeyu jigéen ñi nga xamante ni dañuy transformer produits agricoles yi ngir rek ñu mën a autonome. 3FPT daal dina leen jàppale ci formation ci pâtisserie.
Donc dañuy ñëw pour jàppale jigéen ñi, ndax Sénégal ñëpp xam nañ ni jigéen ñi ñoo yor kër yi. Ñaari yëf bu njëkk bi mooy dañ leen di former ñu am métier dans la pâtisserie, maanaam jël dugub, jël cere, jël maanaam mboq di ci defar pâtisserie. Donc jàppale jigéen ñi ak 3FPT quand même programme bu doy waar la ñuy def nii boo xam ni ñëpp ñu ngi ciy jëriñ.
Formation boobu nag doon lu am solo ci jigéen ñi ak ci ndaw ñi. Ki ko xamle di présidente Femme Nouvelle Vision, ba tax moom nee na bëgg-bëggam rek mooy fexe ba 510 ci seeni membre daal di mën a bénéficier wu ci formation bi.
Président Bengelloune dafa dajale woon jigéen ñi ak ndaw ñi, daal di leen diggoon ne dina leen accompagner ci ay financement mais aussi ci ay formation. Léegi nag loolu la ñu nekk ni di dëggal tey. Waaw, formation bi à chaque fois profil la pour jigéen ñi, ndax dinañ ci am seen métier, dinañ ci mën a gën a améliorer seen condition wu njaboot aussi, dinañ am aussi ay diplôme.
Ngir nag formation boobu gën a am njariñ ci ñoom, jigéen ñi nee naan il faut rek ñu am ay financement, ba tax ñu ngi sàkku ci autorité yi ñu jàppale leen ci.
Ca Thiès ak wàllum wér-gi-yaram foofule, cancer du sein, muy cancer bi jàpp ween wala sax bi jàpp buntu butitu jurukaayu jigéen, am na ay jafe-jafe yu bëree bëri yu muy indil soxna yi foofule. Antenne régionale association sage-femme ya fa nekk, ñoom ñu ngi amal nag ay séance dépistage, maanaam ñoo xamante ni doo fay fole ca hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène ak poste de santé yi nekk ca Thiès. Ñu ne lu ëpp 500 ci ay soxna xool nañu seen wér-gi-yaram, waaye terewul sage-femme yi ñoom li ñuy métit lu mooy bu jigéen amee jàngoro boobule day jafe loolu ngir mu faju, ndax yëf yi dafa cher. Cheikh Anta Diop ak Sey Latier ñoo ñu teewal ci région bu Thiès.
Buy jàpp ween ak mbutitu jur, ñu gis ne am na ay jigéen yoo xamante ne am nañu ko fii ci diwaanu Thiès, ba tax na kuréel gi nga xamante ne moom moo ëmb sage-femme ci nekk ci Sénégal dikkoon fii ci Thiès doon amal ay bëccëg yoo xamante ne dañuy xool bépp jigéen boo xamante ne ndax am nañu ko wala déet.
Bu ñu paree fii, ñi nga xam ne ay cas positif yi ñu war a am njeexital ci feebar bi, ñu war leen a topp, ñooñu dañuy fournir ay bons yoo xam ne li ñuy tuddee mammographie, cryothérapie, colposcopie, pour que ñu mën a topp njeexital feebar yooyu. Te bu ñu paree itam, yemuñu foofa population Thiès rek, am nañu programme Thiès boo xam ne itam dina jël en charge femmes yooyu nga xam ne au delà des mammographies, colposcopie, li mu génnee yëpp ñu war ko jël en charge.
Ak taxawaay bu yees boo xamante ne jël nañu ko ngir nag jàppale jigéen ñi nga xamante ni am nañu feebar bi, waaye niñ ci nemmeeku moom mooy ñu ci bëri dañ koy am toog seeni kër ndax paj mu cher.
Dimbale jigéen ñi nga xam ne dañ leen dépister positif ñu am feebar bi, ndax xam nañ ne prise en charge bi dafa metti trop te dafa cher. Bien que actuellement la chimiothérapie est gratuite, il y a beaucoup d'autres choses yoo xam ne aujourd'hui ça c'est à la charge des malades. Mu nekk bilan bi, rajo yi, mais aussi prise en charge chirurgicale bi ak prise en charge éventuellement comme la radiothérapie ak certaines autres choses.
Di cancer bi jàpp ween ak mbutitu jur, antenne régionale bi nekk fii ci diwaanu Thiès nee nañ ñi ngi sàkku nag ci ministre bi nga xam ne moom moo yor wàllu wér-gu-yaram ñu indil leen benn radiothérapie fii ci hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop. Waxtu waxtaanee tàggat yaram jot na, dañuy dalal Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Naata Mbaye.
Wàllum tàggat yaram, sëñ Cheikh, dañ koy doore ak football. Dafa mel ni équipe nationale bu Sénégal lépp mat na ngir waajal jongante bi ñuy amal alxames suñu digg ak Togo, mu ñeel éliminatoire CAN wala bokk mondial 2022 Qatar.
Mondial 2022 ca Qatar. Lu leer ba leer moo di Sénégal qualifié na ba pare, ndax ñoom benn ticket bi nga xam te moom lañ doon xëccoo ci groupe boobule, ñoom ñoo ko daal di foqati. Des na leen nag beneen wërgal di match barrage bi nga xamante ni war nañ ko fubal. Waaye la jiitu loolu, jàppale ne suñu gaynde yi, na nga ko waxee soxna Naata Mbaye, moo di jeudi incha Allah ci bu 19h jotee seen digg ak Togo lay daal di doon ca Lomé. Gaynde yi nag ñoom sax ñi nga foofule ca Lomé. Ni ki démb nag ñu ngi doon seen tukki di Boulaye Dia, Crépin Diatta, Ballo Touré wala bokk ki nga xamante ni moo di Pape Gueye ngir ñu daal di ñëw complété groupe bi. Tey ji sax ci ngoon suñu gaynde yooyu la incha Allah danañ daal di amal geneen séance d'entraînement ngir jublu ci mbir mi. Dañuy sax desandi sax ki nga xamante ni moom moo di Famara Diédhiou, di kenn si joueur équipe bu Sénégal, di seen attaquant. Am na ay kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko démb gannaaw li nga xamante ni moo di séance d'entraînement bu ñu amal foofule. Ñu déglu ko moom Famara Diédhiou.
Heureusement nag ça s'est bien passé, ñëw nañ ci jàmm, voyagé nañ ci jàmm ci condition yu baax, accueillir nañu aussi comme il le faut. Donc voilà, ñu ngi egsi. Tey def nañ benn séance salle parce que bon, vu que ñëpp ñëwaguñu, voilà, te mënuñu woon toog noonu, donc liggéey nañ bu baax salle et puis voilà, ñu ngi xaar si groupe bi ñëw ce soir pour suba incha Allah ñu commencer sur le terrain. C'est pas que ne dañoo qualifié rek que dañu war a bàyyi suñu loxo, déedéet. Lu ñu gën a soxal mooy victoire et je pense que ne ñu loolu moo tax ñu ñëw fii. Boo xoolee bu baax ne loolu moo ñu soxal depuis le début. Voilà, pour yónnee tamit signal bu métti pour wane ne que Sénégal ñëwul fii pour fo wala pour caaxaan. Ah, match bu métti lay doon, ah, d'autant plus que ne seen dëkk la. Je pense que ñoom tamit ñëwuñu fii tamit pour fo, c'est pas parce que ñoom tamit dañu éliminer que dañuy jox ay qui vont nous faire des cadeaux. Donc lu ñu gën a soxal mooy tey nañ gën a góorgóorlu, concentrer suñu entraînement et def suñu liggéey comme lu ñu war pour remporter victoire yi.
Kooku moo di Famara Diédhiou, di kenn ci attaquant équipe nationale bu Sénégal, doon wax ci joueur yi nga xamante ne ñu ngi leen di séntu tey jii ñu daal di ñëw complété li nga xamante ne daal moo di tanière bi. Équipe bi sax ni ki tey jii incha Allah dañu daal di amal geneen séance d'entraînement ngir jublu ci jongante googu nar a dox seen digg ak ñii di waa Togo. Togo moom, na ma ko waxee, toog na ba pare, waaye teewul ba tey li ñu bëgg mooy fexe ba faxastal équipe bu Sénégal, maanaam daal di ci am ndam. Loolu nag moo di kàddu seen sélectionneur di Paulo Duarte. Ñu déglu ko ci kàddu yi nga xamante ne moom jotoon na ko yëkkati.
Match bi, li ma ci mën a wax mooy duñ ko football ngir ñàkk ko, même bu fekkente ne Sénégal la ñuy footballal. Tey suñu stratégie mooy défendre bu baax a baax te won waa Sénégal ne fii suñu dëkk la. Donc dinañ def kem lay kàttan ngir def match bu gën bi ñu defoon Ndakaaru. Leer na nag chance la ñu mën a taseeg Sénégal tey nga xamante ne bokk na ci équipe yi gën a mag ci àdduna bi, ndax bu ñu gañee match bi, suñu taxawaay ci rangu FIFA bi dafay yokku te loolu rek doy na motivation.
Cheikh Tidiane Diagne, ñu desandi ci wàllum football ba léegi. Mu mel ni Paul Pogba dina toog ay weer te du dëgg tànkam ci stade yi, ci terrain yi.
Waaw, moom ci xayma neen dana toog 8 jàpp 10 semaines te du yëngu ci wàllu football. Loolu nag muy firndeel moo di ci atum 2021 bi Pogba di ci yëngu. La ko waral nag moo di gaañu gaañu bi nga xamante ne amee na ko ci pooj bi. Loolu nag moo ko daal di dal ni ki démb ba mu doon amal séance d'entraînement ak équipe nationale bu France di waajal seen jongante ci wàllu éliminatoire Coupe du monde seen digg ak ñii di waa Kazakhstan. Loolu nag lu muy firndeel moo di Pogba kon bokk pare na ci mbir yi ba jëmmi jamono, soxna Naata.
Pépite FC ab benn école de football la, mu mel ni dafay wër ay jeune talent.
Waaw, ñoom nag Ndakaaru gi sax la ñu nekk. Ba ñu taxawalee mbir mi daanaka yàggul loolu, waaye fi mu toll nii daal ñoom ñu ngay yëngu bu baax a baax ngir fexe kon bokk nu ñu jàppale ndaw yi ngir bu ko daa defee am ay détente ñi nga xam ne ñoo di détecter ay talent, daal leen jël yóbbu leen ci biti réew ngir permettre jeunes yooyu ñu mën a vivre li nga xam ne moo di seen rêve. Dañuy daal di déglu sax président lii di Pépite FC, Cheikh Tidiane Samb lay wuyu.
C'est une école de football qui a été lancée.
Pépite FC benn école football bi ñu tijji 6 weer ci ginnaaw. Lu toll ci 120 gone ñoo fa ne di entraîner terrain Liberté 6. Catégorie yi diggante U7 ba U19 ñoo fa am. Ñoo ngi seet ndax mën nañ am U21 wala sax U22. Académie bu bees la, suñuy moyen bopp la ñuy liggéeyee. Bëgg nañ dem Sénégal yëpp, filmer maximum ndaw ba pare présenter seeni talent yi ñuy nar a jébal recruteur bitim réew. Saak école de football ba pare 6 weer après am ay agent bitim.
Réew yuy ñëw pour détection, opportunité la pour ñun. Ñoo ngi koy pare ak suñuy moyen. Regroupement bi Liberté 6 lay nar a am 19 ak 21 ci weeru novembre atum 2021 bi. Ñoo ngi xaar au moins 200 jeunes ak ñaar ba ñetti agent. Mu nar a doon événement international, ñu yaakaar am ñaar wala ñetti signature.
De là en découlera peut-être deux ou trois signatures.
Voilà, kon kooku moo di Cheikh Tidiane Samb di jiite école de football bi di Pépite FC, di waajal ab événement bi nga xamante ni danañ ci siiwal ay gune ngir bu ko daal defee ñu mën a doon bokk jaay seen talent ci biti réew. Kon bokk soxna Naata, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram.
Merci beaucoup Serigne Cheikh Tidiane Diagne, di la jaajëfal. Léegi léegi dañuy egsi ci ponk bu mujj léegi la kaay yi xëyee tey ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Aminata Touré mooy wax ba firi baaraam yi, moom la ñuy seen ci page 3 bu L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Premier ministre Sénégal ba woon, njiital Conseil économique, social, environnemental ba woon, envoyé spécial président de la République ba woon di Mimi Touré, journal bi nee nañu ginnaaw ay retrouvailles ak président Macky Sall, dellu si waat na ci scène médiatique bi bay wax li mu xalaat ci li ñu ko boolewul ci candidat Benno Bokk Yaakaar ci élection yi. Wax na ci tànneefu Abdoulaye Diouf Sarr ni candidat majorité bi ca mairie bu Ndakaaru. Wax na ci digganteem ak président Macky Sall. Wax na ci convoqué gi ñu convoqué Barthélémy Dias suba ca tribunal. Nee na Barthélémy Dias li ko war moo di mu dem wuy ji yoon, ndax la ko fa yóbbu layoo la boobu 7 fan ci weeru sulet ca la ñu ko jàppoon, dàqoon ko ba 10 fan ci weeru novembre. Mu ne ba ñu koy dàq ba koy wutalaat beneen date, booba xamuguñu woon kan mooy doon candidat fan. Aminata Touré ne opposition bi bu dee xamuñu fu ñu taxaw, xamuñu fu ñu jëm, dafa mel ne moo leen tax a bëgg a jafandu ci convocation bu Barthélémy Dias mi, ndax dañoo mel ni ñu tiit jamono ji. Waaye nag ak lu ci mën di xew, nañu xam ne askan wi jàmm ak dal lañu soxla ci réew mi. Keneen ku leen di woo ci leneen, yaa ngi sonal sa bopp, waaye duñ la ca fekk. Mimi Touré ne li may digal jeunesse bi moo di ñu am seen fulay bopp, bañ a nangu politiciens yi di leen këllëkëlle, di leen fowee ak di leen woo ci ay manifesté yoo xam ne ñoom ñoo koy woote. Ñoo ngi jël seeni doom bàyyi leen ci seen kër, ñu nekk seen jàmm, ñu jël doomi jàmbur yi di leen badd ci manifesté ak i fitna ba ñu ciy loru. Lay fo nañu Barthélémy Dias mi ñu woolu ca tribunal suba ci àllarba ji, nee na dana dem wuy ji, waaye teg na ca ñaar. Benn bi moo di nee na ci lay mujjee wuy ji yoon ci mbiri Ndiaga Diouf. Ñaareel bay nee na jeunesse bi yëpp nañu génn toogaanu tribunal, taxaw résister, ñàkkante ko. Barthélémy Dias ne ci résistance gi mu woote suba, ay doomam la ciy jiital. Buy dem suba ca tribunal di wuy ji yoon, moom Barthélémy Dias, waa Njaaseen gi yëpp lay yóbbu. Mu ne bu weesoo suba 10 fan ci weeru novembre, ku ko woote du wuy ji ndax dafay campagne. Barthélémy Dias ne gars yi dañoo def ab sondage bu leen xamal ne maa leen man ci Ndakaaru, loolee moo leen tiital. Baax te teg ci ne procureur général bi wax ne xamoon naa bu yàgg ne 10 fan ci weeru novembre am na ab audience, wax na lu amul. Li am ba des, enquête nañu moo di kii di Barthélémy Dias mi ngi xambu taal bi. Le mandat ne ko moom kay bu doon ko yore ak fetalam la ñu ne soqeeti na yeneen bal. Ci L'Observateur, maire bu Mermoz Sacré-Cœur bi di Barthélémy Dias di fa wax ne bàyyi Ndiaga Diouf bu dee daa bokk ci complot bi, affaire am la. Doomam Ndiaga Diouf ab vulgaire nervi la woon te mënuñoo wax a wax ba ma yëkkati ñaari dërëm di leen ko jox. L'Observateur dolli ñu ci ne moom Barthélémy Dias li mu war a lijjanti suba dafa mel ni diggam ak justice ci gën a tuuti. Waa Convergence des jeunesses républicaines di waa COJER, ci kàddug seen coordonnateur national Moussa Sow, nee nañu suba ci àllarba ji mobilisation générale la ñuy def. Barthélémy Dias ak compagnie bu ñu fi bëggee indi ay sabotage, ñoom ndawi COJER ñooy taxaw diggaale ko ak ñoom, ndax muy Barthélémy Dias di mag ñu ñàkk fayda yi ko wër, li ñuy def jëfi fumiste la, mënu fee def lu ne weng ba noppi bëgg a soppilu ko ab victime di jéem a dox ci xelu askan wi. Yewwi Askan Wi ak waa Benno Bokk Yaakaar fantasiré gi ñu nekk, Le Quotidien li mu ci gis moo di fitna juy xeeñ ci élection locale yi déwén yi. Barthélémy Dias nee na dana wuy ji yoon suba, waaye lu ñuy def nañ ko fa def ndax da wuy ji waat. Woo na jeunesse bi, woo askan wi ngir ñu résister, te dégg nañu Ousmane Sonko, njiital parti Pastef, muy jàppale Barthélémy Dias ci résistance gi mu woote. Waa Benno Bokk Yaakaar ñoom it geetaru ba dëgër, taxaw di leen xaar, boole kooku di leen xamal ne nañu def ci seen bopp ñoom opposition bi li fi woon ci weeru mars duñu nangu mu amati fi. La amoon démb ca Kédougou mi ngi ci xët mu njëkk Le Quotidien, mu di Mamadou Guirassy ak i ñooñam ñi ñu dóor ay grenade lacrymogène ba ñu ne waale. Les Échos nañu leen di coow li moo di ca Kédougou démb mandataire bu Yewwi Askan Wi la ñu woolu woon ca préfecture ba ngir doon ko jox këyit wuy wane ne dañoo rejeté seen liste bi. Ba muy dem, militant yi defum diiraan topp ko, bëggoon a ànd ak moom, takk deree dogale leen ca buntu préfecture ba, ca la jàppante ba door, xeer ya naaw, grenade lacrymogène tàkk, ñu bëri jële cee gaañu-gaañu. Sud Quotidien nañu bëjoo ba tàmbali na ci diggante waa Yewwi Askan Wi ak waa Benno Bokk Yaakaar. Seen liste yi ñu rejeté ak convocation bu Barthélémy Dias bi moo waral coow li. Waa opposition bi ñoom it ñoo ngi seet nu ñu xajamale liste Benno Bokk Yaakaar yi bay sàkku ci seen gaañi ñu dem ci préfecture yi ak sous préfecture yi ngir xoolal seen bopp ndax liste Benno Bokk Yaakaar yi tegu nañu ci yoon am déet. Avocat yu majorité bi, journal bi nee nañu janoo nañu démb ak taskatu xabaar yi ba xam le ne waa Yewwi Askan Wi dañuy dof doflu ci kaw nit ñi rek, waaye ñoom la ñu fiy fekk. Ñu fekkaat wax ji ci xët mu njëkku la Sénégal mi ñuy xamal ne waa coalition Yewwi Askan Wi takku nañu ba dëgër, taxaw seen liste yi ñuy rejeté la ñu bëgg mu dakk, ci taxaw xeex ko ci la ñu toll, lu ñu ci góobee gar ko. Tribune dëggal xibaar bi, bind ne opposition bi pare na.
Nañu ngirub defante borom Turbine di Bougane Gueye Dany, njiital mouvement Gëm sa bopp, moom la journal Source A xëy ci xëtamu njëkk ba bindal ko moom it. Bougane ndeysaan, 63 candidat yi mu présenté yépp, yéenekaay bi nee nañu dañ leen a recalé. Ñu décalé ci politique bi te wax ci mburu mi nar a ñàkk ci réew mi. Yëral xët mu njëkk Vox Populi: 3 jours sans pain, di 3 fan yu ñuy toog mburu du am ci réew mi, muy tey di suba di ginnaaw suba. Lakkkati mburu yi ci réew mi ñooy gerew. Journal bi nañu te nag waa Fédération nationale des boulangers du Sénégal ak waa Rassemblement des boulangers du Sénégal nee nañu gerew 3 fan bi ab téeñ la rek, yan bi dikkagul.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye, sant ko gërëm ko. Mbokk yi, fi la ñuy yem ci xibaaru digg bëccëg yi. Delloo kàddu gi Pape Cheikh Diallo ci beneen studio. Pape Cheikh, mu ngoog, ñu bàyyi la nga eggali Midi Plus.
Jërëjëf soxna Naata, ñu ngi lay gërëm bu baax. Ñu bàyyi la nga dem lekki sa gâteau anniversaire et puis voilà. Xam naa ni crevette sax la sa waa kër yi commandé, mooy crevette yooyu nga xamante ni boo koy saaf da ngay dugal rek mu funki.
Dinañ la dencal sa wàll.
Y a pas de souci.